Mbadiar TV, Mbadiar TV, seet seen YouTube bi xew ci jamono, bàyyi ko fi ci Mbawoor. Yow mi am gàmmu, màggal wala siyaar, nga bëgg àdduna bépp yëg ko, seetaan la directement, wooteel 76 751 71 45. Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam. Abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV. 76 la 751 71 45. Mbadiar TV daal kaw ca kanam.
Làmmiñ wi gën ci làmmiñ yi mooy làmmiñ wi jàng Alxuraan. Néeg bi gën ci néeg yi mooy néeg bu ñu jànge Alxuraan. Kër gi gën ci kër yi mooy kër gu ñu jànge Alxuraan. Dëkk bi gën ci dëkk yi mooy dëkk bu ñu jànge Alxuraan. Réew mi gën ci réew yi mooy réew mi ñuy jànge Alxuraan, moo gën réew mi jànge Alxuraan. Waaw, dafa nekk ni làmmiñ wi jàng Alxuraan moo gën làmmiñ wu dul jàng Alxuraan. Néeg bi ñuy jànge Alxuraan moo gën néeg bu dul jànge Alxuraan. Kër gu ñuy jànge Alxuraan moo gën kër gu dul jànge Alxuraan. Dëkk bu ñuy jànge Alxuraan moo gën dëkk bu dul jànge Alxuraan. Réew mu ñuy jànge Alxuraan moo gën réew mu ñuy jànge mu dul jànge Alxuraan. Kon ñu war a nag sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax tey weeru koor bi boo toogee rek sa yaram day taxaw, ndax suñu dëkk bi kon moom bokk na ci juróom yi ñu demoon yëpp. Dangay toog fii, alhamdulilah rabbil alamin, ñu jàng Alxuraan boo xam ne tabarakallah, xale yi ci jàkka ji, imaam biir kër yi, alhamdulilah rabbil alamin. Man daal sama xol day du ma man di wax, ñu sant Yàlla rek, alhamdulilah rabbil alamin.
Nangu leen ñaan.
يا ربنا بالشفاء والشرف ونور ما لها من الشفاء، عين الوجود في كل جود، محمد صفيك المحمود الفاتح القاتم والهادي إلى صراطك الناصر يا رب الخلا، أول من لبى نداك وعبد من عيش إلى الواحد الفرد الشمد، أدعوك جائلا وسيلتي إلى عظيم ما عندك من فضل على جاه وليك الممد الخلق أحمد كل عامد للحق، خلعة نور ذاتك المتلثم وعينه وشرحه المكتم، رحمتك المهداة للأكوان من بحر فضل الواحد المنان، خير وسيلتي وغير عدتي وغير ملجئي وغير عمدتي، سيد كل أولياء تيجاني، منبع الشر العلم والعرفان، أحمد عين حضرة الإيمان وحضرة الإسلام والإحسان، عين التقى والجود، عين الرحمة، عين العناية وعين المنة، عين المزايا والمكارم العلى، عين الشهادة وينبوء الإله، عين الوجود، عين الحق المعرفة، عين اليقين حقه العين الصفة، وعين أسماع وعين الشرط، وسرها المكنون في ثواتي، أكرم عابد وأثنى ساجد لله ربنا الكريم الماجد، أنت العلماني شكر ما عوليت وما وعدت لي وما أشتيت، لما علمت والله ما لم أخلم من منن لم أفشها والنعم، وتغفر ذنوب عبدا أو خطأ، وتكشف الحجاب عني والقطاع، أتى أشاهد الجلال الخالق في كل مخلوق من المخالق، أتى أراعي خوف الباري في خلقه وما لهم من جاري، أتى أعامل عباد الله فيه به لله لا كالله، فصرت من رقية الأخيار عبدا للرب خالق القهار، حتى له متارحا بين الورى خيرية الخير ورا ورا ورا، أعبده عدة عن المعارف فلن أعد فلا أرى من شرة في الكون إلى ولي علم بها يهديني إلى صراط ربنا الفردي ولشراط المصطفى النبي شراط الشيخ أحمد الولي وارث أفضل البني لوي وكل صافي عشنك العظيم تفتري والنبي العليم وبحمى وليك التجاني شيخ المشايخ العظيم الشاني ألا ومن يجمع إلي الدين يا ربنا ومن إلي الدين وكل من أحبني أو أحسن إلي يوما خفية أو خلنا لذا الشريف ربنا الكنطاط ذو العلم والصلاح والإنصاف بلغنا الله وإياهم إلى سرى المنى في القتل مركز العلا ثم صلاة ربنا الفطاع على نبي القاتم المفتاح وآله القرح وشعب الرضا ثم على القاتم أكبر الرضا. آمين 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 يا رب. وإذا أن ترد كبدرات لجودك الصمد nangul nu yow Yàlla mi am lu dul jeex askanu kii suñ lépp jeex ci moom Cheikh wattuñu xaar ñu ak njaboot gi banu raw ñun ñëpp ak jullit yi sarmadan ba faw fajal ñu yëpp xaajo yaa xam na muy day te xam la koy fay xam nga ko lépp te di may nuy balu tooñ yi yal na Yàlla buur ba bale sàmmal ñu xol yi foor ko tey sax ci bale yaa wax ne ñaan leen ma su ngeen ma ñaanee ma nangu seen ñaan ndem luy safaan te say ngëneel moom rek lan di yaakaar tey ak ëllëg. Yaa rabbana yaa gafaar may nu daje te boole noog ngërëm yi sax bàyyi koo fi yow si ndimbal yaa di tax saxal ci nun ak ci njaboot gi ak ngërëm guddali fan wërsëg wu yaatu wér gi yaram fajal ñu luy feebar ci nun biir ak biti aydan wa maana nag ci yow itte may nu leen xéewal ba ñu si xéewal ñu sant ngay dooleel bareel ka néewal te may nu yaa rabbi bi xatima ala tariqati tijaani xatima. Amiin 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 mawlaaya wuy sa jaam bii nangul ko ñaan gi ijaba ma xam la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah alayhi min salaatin wa salaam ak ñoom ñëpp waxaat.
Amiin, nangu leen ñaan, taf leen leen, macha Allah, am na solo. Yàlla Yàlla nangu ñaan, Yàlla Yàlla nangu.
Waa jërëjëf. Xale yi tax sunu baay góor gi Njaay dafa am lu waxoon. Dañoo na kàddu gi yëpp jébbal nañu ko. Mu ne nangu nañ ko bu baax di ko ñaan moom comme xale yi ak ñi nga xam ne ñoo ci doon yëngutu Mor ak Taala wax dëgg Yàlla ak ñi ko ànd ak seen jigéen ñoom Ami Njaay.
Waaw, ñu mu bëgg nu mu jéggal
Nee na bëgg mu jéggal nu,
ñu ñaanal leen seen barke maam.
nu ñaanal leen seen barke maam.
Kenn ku ci nekk li nga ci def, insha Allah, insha Allah, insha Allah, bu déwénee ma ne yeex na maa def
Kenn ku ci nag li nga ci def incha Allah, incha Allah, incha Allah, bu déwénee man na yéex na maa def lii.
tag taga ngi fi.
Teg taga ngi fi.
Ki tax ma di ko xam na ko.
Ki tax moom na ko xam na ko.
Yàlla Yàlla yeggale lewet lool, nangu lool, bari wërsëg lool, wér pelek.
Yàlla Yàlla yeggale lewet lool, nangu lool, bari wërsëg ne leen amin waay Wér pëlëg.
Yàlla ko Yàlla koo xam ne jublu nga ci loolu.
Yàlla na ko Yàlla def. Ak koo xam ne jublu nga ci loolu.
Ma li ma leen di ñaan mooy kenn ku ci nekk ci nun ak ñi fi ne ñëpp jàng Faatiha ñetti nastahinu, ñetti alam nasara, salaatul Faatiha.
Ñaar li leen di ñaan kenn ku ne ci nun ak ñi fi nekk ñëpp nañ jàng Fatiha ba nastahiinu ja ñetti alam nasara, salaatul Fatiha.
Bu ko defee nag ku am aajo ku ne, ku am aajo ku ne, ku am aajo ku ne, insha Allah, na ko ci fas.
Bu ko defee nag ku am aajo ku ne, ku bëggum ñaareel ku ne, ku am aajo ku ne, incha Allah, na ko ci fas.
Yàlla moom mooy joxe.
Yàlla moom mooy joxe.
Yàlla Yàlla rus.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rawatina nag yéen ñi nga xam ne xam ngeen Mbaye Diaye Madiar bu baax ci faj bi nga xam ne mu ngi koy faj, fajub aada ak cosaan, waaye it xam ngeen koy ci wàllu ñaan yi nga xam ne daf koy faral di ci dimbali doomu aadama yi. Moom Mbaye Diaye Madiar nag mooy yëgle ni que képp koo xam ne amee nga jafe-jafe lu jëm ci wàllum ndoxum siti, ku rëbët, jàngoroy Kajoor, moom Mbaye Diaye Madiar nag mu ngi leen di yëgal ni ku ci amee yooyu yëpp nag bul jaaxle, ñëwal, Yàlla may na ko ci bu baax a baax. Moom nag xam ngeen ni ku ko soxla da nga koy fekk foofee ca Mbadiar, wala nga woo ko 77 654 53 72, 77 654 53 72. Ñi nga xam ne aussi dañoo amee far wala jëkkër rab, ak ñi nga xam ne aussi bëgg nañu xam seen avenir ëllëg, ñoom ñëpp nag nañu dem seeti ki nga xam ne moom mooy Mbaye Diaye Madiar. Ñu ràññee ko lool nag ci taxawaayam ak pas-pasam ngir jàppale doomu aadama yi. Mbaye Diaye Madiar mooma nag moo leen di yëgal ni ku ko ci soxla ku ne rek mën nga ko woo ci numéro yi wala nga fekk ko foofee ca Mbadiar. Wala bu ngeen nekkee ci diiwaanu Géewul ak li ko wër, mën ngeen ko faa xaar altine bu jot, mu ngi foofu moom Mbaye Diaye.